Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla akuk muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak waa këram ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si bind yi ñu duppee woon axkaami siyaam, di lenn ci ay atte yu aju ci koor. Tànnoon ci bataaxal bi nga xam ne al-allaamatu al-faqih Muhammad ibnu Salih al-Uthaymin rahimahullahu taala bindoon na ko ci atte yi. Gannaaw bi nga xamee ne leeral nañ attey weeru koor ak farata gi mu nekk farata ci lislaam, ak charte yi nga xam ne moo war a daje ci jaam bi ngir koor war ko, mbaa ki nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di nangul koor mooy kan. Ñu limoon charte yooya ne 6 la, faw dajalowul ci nit ki, kooka deesu ko nangul koor, koor du ko war, koor du wér ci moom. Gannaaw gi al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala teg ci loola lii di waxtu siyaam. Waxtu siyaam mooy waxtu wi nga xam ne ci lañuy woor. Koor Yàlla subhanahu wa taala da ko wutal waxtu, comme ni nga xamee ne julli yi dañoo ami waxtu, ñu ne la li tàmbale ci waxtu wi ba waxtu wi ci lañuy julli waxtu sàngam. Lii di koor kadalika Borom bi tabaraka wa taala da ko wutal waxtu, ne su waxtu wi lañuy woor. Mu wax ni moom rahimahullahu taala: waqtu siyaam min tuluuci alfajri ila gurubi shams. Waxtu wi nga xam ne ci lañuy woor mooy fi fajar gi di xaree, fi fajar gi di xaree ba fi jant bi di sowe. Fajar waxoon nañ ne ñaari fajar la, dafa am fajar gu ñuy tuddee alfajarul kaadib, di fajar goo xam ne du dëgg, julli jotagul. Am fajar goo xam ne nag fajar gu dëggu la, ñu koy tuddee alfajru saadiq, te mooy fajar goo xam ne comme nañ ko waxee woon, leeraay bi dafay commencé di génn lalu ci asamaan si, tëdd jóge penk ba sow, te bu xësee ba commencé génn dafay gën di leer rek. Loolu la wuuteeg fajar gële. Fajar googu nag lañu jublu ci ne ci la koor di tàmbale, maanaam fu fajar gi xaree, lépp lu doon lekk mbaa muy naan ak lépp lu ñu tere ki woor dafay daldi araam ci ki yéene woor. Mu ne li qawlihi taala, la waral loola mooy li Borom bi tabaraka wa taala wax ci téere bi: fal aana baashiruhunna wabtaguu ma kataba allahu lakum wa kuluu washrabuu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr thumma atimmu alsiyaama ila alleyl. Ci laaya ji Borom bi tabaraka wa taala bi mu farataale koor ci laaya ya jiitu, ci laaya yi mujj ci attey koor, mu wax ñu waxtu wi nga xam ne ci lañuy woor. Gannaaw ba mu jiitalee araamal kadalika gi mu araamaloon ci ki woor soxnaam ak lépp lu jëm ci loola, jonjoo ak soxnaam. Waxoon nañ ci tàmbalik lislaam nit ñi bu ñu xësaan ba dog, maanaam bu ñu wooree, bu ñu dogee, bu jant bi sowee.
Képp ku nelaw, képp ku nelaw rek jeex na, dootoo lekkati, dootoo naanati, dootoo joteeg sa soxna ba ëllëgati rek bu jant bi sowatee. Loola moo doon li tàmbali ci lislaam. Loolu nag jafe woon lool ci nit ñi, maanaam boo xësee ba nelaw, boo yeewoo ci guddi gi amoo droit di lekk ak naan, looy def danga koy def balaa ngay nelaw. Loolu nekkoon lu diis, borom bi tabaraka wa taala dal di koy teggil xeet wi. Loolu la jublu fii ci ne fal aana bashiruhunna, léegi nag am nga droit di lekk, am nga droit di naan, jonjoog seeni soxna. Nee na wabtagu ma kataba allahu lakum, sàkku leen li Yàlla subhanahu wa taala dogal ci yéen, maanaam ci nit ki bu joteeg soxnaam ba Yàlla subhanahu wa taala may ko ci doom, loolu mooy ma kataba allahu lakum, sàkku leen ko. Wakulu washrabu, dee leen lekk di naan guddi gi yëpp, guddi gi yëpp, xatta yatabayyana alxaytu al abyadu, ba keroog xaruk fajar gi, fajar gi di xar, leeraay booba leer nañ, maanaam fajar gi xar leer ci guddi gi. Te ñu junju ko ci laay ji jublu ci buum gu weex gi leer ci buum gu ñuul gi, buum gu weex gi leer ci buum gu ñuul gi, te jubluwuñ ci buum sa dëgg-dëgg comme ni ko kenn saxaaba yi déggee woon. Dafa jëloon ñaari wëñ, comme laay ji wëñ la wax, wëñ gu weex leer ci wëñ gu ñuul gi. Mu jël ñaari wëñ, genn gi dafa weex, geneen gu ñuul. Moom daal dafay lekk di naan, saa su defee nii rek xool, du xàmmee ban moo ci weex ak ban moo ci ñuul, continuer di lekk di naan. Saa su xoolee, ndax Yàlla dana leen ba keroog bu weex bi di leer ci bu ñuul bi ngeen xàmmee ko, maanaam lën ci lëndëm gi. Bi mu ñëwee wax ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ree ne ko liñ ci jublu mooy fajar gi. Fajar gi bu xaree, leeraay bi, leeraay boobu mooy lu weex li leer ci lëndëm gi commencé di génn. Te lii di xaru fajar lu nit ñi xam la, te léegi nit ñi di ci xaar ñi nga xam ne ñooy noddukat yi, bu nga xamee ne nodd nañ nodd bi wane ne fajar gi xar na, muy deuxième nodd bi. Ndax première nodd bi ñuy nodd ci xaaji guddi, loolu du lu war, du lu war, waaye dañ koy def rek ngir nit ki jóg préparé ak yu mel noonu. Mais deuxième nodd bi wane ne julli jot na, fajar gi xar na, ku bëgg a woor da ngay arrêté lekk, da ngay arrêté naan, fajar googu lañ ci jublu. Kon nodd boobu mooy farata. Loolu la leen borom bi tabaraka wa taala wax ne kon aleykum salaam wa ni ngeen lekk di naan, continuer seen koor googa nag. Thumma atimmu siyaama ila layl, na ngeen wëy ci arrêté ci lekk ak naan lépp luñ la tere ci koor ba jant bi so. Kadalik loolu lañ jublu fii ci al layl, maanaam ba guddi. Ba guddi liñ ci jublu mooy jant bi so. Bu jant bi sowee, dog dafay daldi war, lekk ak naan ak lépp lu ñu tere woon ki woor dafay daldi dagan ci moom. Mu ne wali qawli nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: kulu washrabu xatta tasma'u adana bni ummi maktum fa innahu la yu'adhinu xatta yatla'a alfajru. Mu ne bokk na ci tegtal yooyu it, gannaaw bi mu la indilee tegtal ci alquran, li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne dee leen lekk di naan ba keroog ngeen di dégg noddu Bilaal. Fekk déggoo leen noddu Bilaal, dee leen lekk di naan. Amma noddu ki ñuy tuddee Ibnu Ummi Maktum, kadalika bokkoon ci noddikati yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, li gën a wér ci turam mooy Amr ibn Ummi Maktum. Ñeneen ñi dañ koy tuddee Abdullah, waaye ñëw nañ ci yenn xadiis yi wér, turam moo di Amr ibn Ummi Maktum, nekkoon silmaxa, daan nodd ci jàkka yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom moo daan njëkk a nodd, afwan, moo daan mujjee nodd, moo daan Mujjee nodd muy fi fajar gi xare. Bilaal moo daan njëkk a nodd. Mu ne leen kon dee leen lekk di naan, dee leen lekk di naan feek déggoo leen noddu Ibn Ummi Maktum. Ndax Bilaal moom, comme ni ñëw ci beneen riwaaya, ci guddi gi lay nodd, en première nodd lay nodd. Nodd googa du araamal lekk, du araamal naan, du daganal julli, jullik fajar. Maanaam nodd bi ñuy nodd première nodd, moo xam noddukat bi dafa ñëw 4 heures du matin nodd wala 5 heures du matin, diggante yenn saa diggante nodd boobu ak deuxième nodd bi mën naa nekk sax une heure de temps wala lu ko gën a néew. Nodd boobu du tere lekk, du tere naan, du daganal jullik fajar. Waaye mu ne leen dee leen lekk di naan ba keroog ngeen di dégg noddub Ibnu Ummi Maktum, ndax moom nee na du nodd feek fajar gi xarul. Mu ñëw ci beneen riwaaya, kaana la yuaddinu xatta yuqaala lahu asbaxta asbaxta, ndax silmaxa la woon, daanul nodd fekk waxuñu ko ne ko ah fajar gi xar na, fajar gi xar na, suba gaa ngi dugg, noddal, suba gaa ngi dugg, mu daal di nodd. Kon kooka la noddam di araamal lekk, di araamal naan. Kon ñaari nodd it fii la jóge. Kon ñu gis ne fajar daan nañ ci noddu ba ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari nodd. Bilaal moo daan njëkk a ñëw noddu, bu fajar gi xaree Ibnu Ummi Maktum ñëw nodd deuxième nodd. Léegi li ñuy tuddee as-salaatu xayrun min an-nawm, maanaam noddukat bi wax ji muy wax naan as-salaatu xayrun min an-nawm, am julli moo gën nelaw, julli moo gën nelaw, ndax ci première nodd bi lañ koy wax wala ci deuxième nodd bi? Li gën a siiw ci ñun fii noddukat yi ci deuxième nodd lañ koy wax. Ko defee sax ñu naan salaatu nañ, naan yow yaa ngi nii di xëdd, salaatu nañ, arrêtel xëdd bi, salaatu nañ, ndax dégg nañ as-salaatu xayrun min an-nawm, mu mujj nekk màndarga ci na fajar gi xar na, suba jot na, kon lekk daganatul, naan daganatul. Waaye noddukat bu ko defee ci première noddu dara new si, bal sax ñenn ñi borom dañ ne foofu la gën a jekk, ndax da nga bëgg yee nit ñi ñu jóg waajal, préparé, nga naan leen jóg leen waajal julli gi, julli moo gën nelaw, as-salaatu xayrun min an-nawm, jóg leen jëm ci julli, julli moo gën nelaw. Bu ko defee bu jógee ki dégg loola mën a waajal, préparé ba fajar gi, avant fajar gi di jot mu mën a fekk julli ga. Amaa nag boo toogee ba nga xam ne boo salaatoo dañ ci teg quelques minutes daal di taxawal julli gi, nga doog a wax ne as-salaatu xayru min an-nawm, lu mu ci mënti nekk ñaari nodd yëpp fu ko noddukat bi def baax na, waaye tekkiwul ne bu ko defee ci bu njëkk bi dafa def njaaxum. Ci beneen xadis bi mu ne wa li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ida aqbala al-laylu min haahuna wa ashaara ila al-mashriq wa adbara an-nahaaru min haahuna wa ashaara ila al-maghrib wa gharabat ash-shams faqad aftara as-saa'im. Bokk na ci tegtal yi wane ne koor mi ngi tàmbalee fi fajar gi di xaree ba fi jant bi di sowee. Wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne saa su guddi gi commencé di ñëw jóge, maanaam mu daal di joxañ penku, mu ne bëccëg bi wane ginnaaw, bëccëg wane ginnaaw di dem jaar nii, mu ne mu joxoñ sow, fi jant bi di sowee, mu ne wa gharabati shams, jant bi daal di so. Lan mooy xew? Faqad aftara saim, képp ku wooroon dog na, képp ku wooroon na yëg ne dog jot na. Saa su jant bi sowee dog jot na. Wax yi mu wax fii ne wa gharabati shams, borom xam dañuy wax ne yow mi taxaw jàkkaarloog jant bi di ko gis muy wàcc di wàcc di wàcc di wàcc, loolu ñu tuddee xursu shams, ashams, xursu bi muy wërngalu jant bi, bu demee ba jeex tàkk, dugg ba jeex tàkk, loolu mooy sowu jant. Même bu fekkee am na ay yu des ci asamaan ci ay leer-leer, ay leer-leer yooyu taxul ñuy wax, mais jant bi ci jëmmi boppam Wërngal googu bu duggee ba jeex tàkk, jant bi sona. Loolu mooy sowu jant. Buy doog a so nag dina am lu des ci asamaan si ci ay leer leer yooyu nga xam ne tudde ay shafaq. Loolu moom yenn saa yi dina yàgg ci asamaan si sax ba yenn yi ba geewe, moo xam shafaq la al ahmar la wala al asfar, yooyu taxul ñuy wax. Bu fekkee ne nag nit ki dafay sukkandiku ci noddukat bi, noddukat yi tamit loolu moo leen war. Bu fekkee ne jant bi sona sa saasa, daal di noddu, ndax nit ñi ñoom la ñuy xaar, ñu si bare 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 bari ci dog, ñu xam ne dog jot na. Te boobaa li ñu sàkku si nit ki ak liy sunna ak li ñu sopp mooy mu gaaw koo def. Fu jant bi sowee rek nga dog. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiirtal ne aw xeetam duñu dañ ci aw yiw feek ñi ngi gaaw a dog. Fu jant bi sowee dañoo war a dog. Kadalika ñu wuute seeg ñu dul jullit ñi, kadalika wuute seeg même ci ñi woote wal islaam ci ay kuréel yu réer yoo xam ne comme chiite yi nga xam ne ñoom du ñuy teel a dog, guddi la ñuy dog. Te loolu dafa wuuteeg njubu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa xiirtal xeet wi fu jant bi sowee rek ñu dog. Kon durée bi mooy waxtu siyaam, maanaam àpp bi borom bi tabaraka wa taala àpp koor ci waxtu wi ba waxtu wi la. Waxtu woowa nag dinay wuute ci nit ñi, ñi dëkkee sowu jant ak ñi dëkkee penku, wala ñi dëkk foo xam ne ñoom mën nañoo woor ay 18 heures wala 20 heures, yow nga woor par exemple ay 14 heures wala lu ko gën a néew wala yu mel noonu, wala 12 heures. Loola mbindum Yàlla subhanahu wa taala ak ni mu bindee àddina bi. Am na ñoo xam ne sax dinañu toog lu ëpp lool duñ gis jant. Bu boobaa lan la borom xam wax ci ñoom? Nañu xool ña leen gën a jege, ña leen gën a jege ci ay réew, ñu natt ci ñooña heure ya ñuy dog, heure ya ñuy xëdd, maanaam heure ya ñuy woor, ñoom heure yooyu la ñuy woor. Mais nit ki mënta toog par exemple ay weer ñu ne gisul jant bi, ñu ne du woor par exemple, wala déedéet, dafay woor. Weer koor bu duggee dafay woor, mais ñooña dañuy natt comme la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ci Dajjal ci mujjum jamono, ni fan yi di guddee, ne bu boobaa julli gi da ngeen koy natt ci ay waxtu. Kon lii moo aju ci waxtu wi ñuy woor. Gannaaw gi Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala lim fi li ñuy tuddee mufattiratu sawm, yi nga xam ne mooy dog koor, yi yàq koor, mbir yi nga xam ne dafay yàq koor. Awalan al aklu wa shurbu wal jimaa, ñett yi la dajale ndax tegtal yi, yenn tegtal yi dafa ñëw di ko dajale comme laaya ji, lii di lekk ak naan ak sëy, yii dafay dog koor, daf koy yàq. Nee na wa dalilu hadihi thalatha, ñett yi la koy tegtale, qawluhu taala, borom bi tabaraka wa taala wax ji wax ci laaya ji ñu jàngoon sànq, al aana bashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum. Léegi nag am ngeen droit jaxasoog seeni soxna, di lekk di naan ba keroog fajar gi di xar. Lees yi déggee ci laaya jooja mooy bu fajar gi xësee ba xar, loola daganatul, lekk daganatul, naan daganatul, jonjoog sa soxna daganatul, mubashara la wax fii. Kadalika lu raw jonjoo muy rapport sexuel daganatul feek jant bi sowul. Moo tax mu ne al aklu wa shurbu, ñaari jiitu di lekk ak naan, lii di lekk ak naan. Wala farqa bayna an yakuna al maakulu nafian aw gayra nafi. Moo xam nag loola mu lekk, moom mi woor, li mu lekk, lekk yi ñu xam la te muy lu koy jëriñ, di lekk lu lay jëriñ, loo xam ne lu dagan la, xalaalan aw xaraaman, wala sax la nga lekk du lu lay jëriñ. Yenn sax mën nañ ko bañ a tuddee lekk, waaye yow lekk nga ko, wala mu nekk lu dagan wala lu xaraam moo si yam. Nga lekk lu dagan nga lekk lu xaraam moo si yam.
Mu ne wa ala hada falaw quddira anna rajulan ibtala'a xarzata subha fa innahu yaftur. Mu ne supposons bu ñu gisoon ku woor mu tay ko, dina ñëw insha Allah charte yi nga xam ne moo war a daje pour ñu ne dog na kooram yàqu na. Mu ne nit ki bu wan noon peru kurus, mu tay ko wann ko, kooku dafay dog. Loolu ci lekk lay dugg, dafay dugg ci lekk, lekk na ko. Kon nekkul ne liñ jublu ci lekk mooy lekk lu lay jëriñ rek, wala nit ki bu xiifee la muy lekk ceeb wala mburu wala yu mel noonu, déedéet. Mu ne li annahu akal, ndax lan? Lekk na. Walaw anna ahadan shariba duxaanan fa innahu yaftur kadalik. Kadalika nit ki bu wooree jël cigarette daal di koy tux, day daal di dog, ndax lii di cigarette dañ koy boole ci attey naan, dafay mel ni ku naan saxaar si, saxaar soosu muy naan di ko dugal ci biiram, loola dafay dogloo. Li annahu sharib. Wala farqa aydan bayna an yasila altaamu walsharaabu an tariqi alfam aw an tariqi al anf. Moo si yamit loola nga lekk mu jaar fi lekk di jaar ci li ñu xam ci gémmiñ, jaar ci put, wala ñu jaarale ko feneen comme bakkan yi. Supposons bu ñu jëloon dara jaarale ko ci ay bakkanam mu yegg ci biiram, bu boobaa it day dog, bu boobaa day dog, loolu day dog koor. Moo tax boo doon jàpp ni di sarax ndiku ndox mi, boo ko tayee, bu fekkee yaa ko tey jël ndox mu bari sarax ndikoo ko ba ndox mooma jàll, sa koor dafay dog. Mu ne ndax lan? Li qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon benn saxaabi bu ñuy tuddee Laqiit ibn Sabira radiyallahu taala anhu, mu ne ko baalig fi listinshaaqi illa an takuna saa'ima. Booy jàpp di saraxndiku, na nga saraxndiku bu baax, lu dul bu fekkee dangaa woor. Ne mu ne bu fekkee dangaa woor bul ko def. Mu ne wa hada yadullu ala anna ma daxala min al anfi kalladi daxala min al fam. Te lii dafay wane li jaar ci bakkan bi jàll moog li jaar ci gémmiñ ñoom ñoo yam, dafay dog koor. Kon ki woor buy saraxndiku ndànk ndànk lay saraxndiku ba ndox mi bañ a jàll. Loolu la wuuteeg ki woorul. Ki woorul moom buy jàpp sunna la, bal dañoo sopp ci moom muy saraxndiku bu baax ngir ndox mi yegg fa mu war a yegg, te loola am na lu muy def ci moom. Kon lii di lekk ak naan dafay dog koor. Mu ne raabian ma kaana bi maana al akli wa shurb. Ñeenteel bi, comme tudd na lekk, tudd naan, tudd rapport sexuel, ñeenteel ba nee na mooy loo xam ne dafay jël attey lekk ak naan. Du lekk du naan, waaye mook lekk ak naan ñoom ñoo yam, effet boobu lay def ci nit ki. Mu ne mithl al ibar al mughadhiya allati yustaghna biha an al akli wa shurb. Mu ne mel ni ay piqûre yoo xam ne dafay remplacer ci nit ki lekk ak naan, wala perfusion yoo xam ne nit ki tey mën naa feebar ñu monteel ko yooya, du soxla lekk du soxla naan, mais yooya mooy salaamatullahi wa barakaatu, yooya moo koy fortifier, mooy def ci moom maanaam ba du soxla lekk du soxla naan, yaram wa mën a tenir. Loola mook lekk ak naan ñoom ñoo yam ci koor, mook lekk ak naan ñoo yam ci koor. Mu ne wa dalilu dalika anna Allaha taala qaala fi kitaabihi alkarim: laqad arsalna rusulana bilbayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizana liyaquuma annaasu bilqist. Qawluhu ta'ala allahu anzala alkitaba bilhaqqi walmizan. Walmizan huwa alladhi tuzanu bihi al-ashyaa wa yuqaaran baynaha, wa nahnu idha waazanna bayna hadhihi al-ibar allati yustaghna biha an al-akli wash-shurb wa bayna al-akli wash-shurb takunu sawa'an fi al-hukm.
Fa yakunu alqawlu biha bi annaha mufattira mabniyan ala alqiyaas, ay qiyaasan ala al akli walshurb. Fii li fi cheikh bi bëgg a leeral mooy li ñu tuddee dalilul qiyaas. Qiyaas lu am ci sharia la, ndax Yàlla subhanahu wa taala bi mu wàccee diine ji di diine lislaam ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bëgg diine ji des fi ba àdduna di tukki, ba àdduna di jeex, diine ji def fi des. Te am na mbir yoo xam ne xewul woon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te alxuraan mi ngi doon wàcc, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi doon jàngal saxaaba yi. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw mujjum jamono, ñoom nu ñuy def? Nu ñuy def? Te am na ay mbir yoo xam ne dafay xew seen jamono te xewul woon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax da ngay fekk ci alquran karim, fekk ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ay règle yoo xam ne ay règle générale yoo xam ne di nga si mën a qiyaasee, moom la ñu tuddee qiyaas, di nga si mën a nattee. Mu ne bokk na ci loola borom bi tabaraka wa taala fa wax ne moom mi nga xam ne moom moo wàcce lii di téere bi muy alquranul karim, waaye mu wàcce li ñuy tuddee almizaan, muy nattukaay yi nga xam nit ñi dañ see war di natt, mu tege si ak maandu. Kadalik wax ci beneen laaya, moom moo wàcce lii di dëgg moom borom bi tabaraka wa taala ak lii di almizaan, te mooy li nga xam ne moom la ñuy nattee mbir yi, di xool mbir yi ànd ñu boole leen, jox leen même àtte, waaye xel nanguwul lii ak lii ànd, amul benn farq, amul différence, ñu leen di wuutale ci àtte. Maanaam tey buñ ne woon lool du dogloo, nit ki mën naa ne comme man xiif moom man ñemewu ma ko, moo wooree moom nangam ak nangam, naa dem rek gaa yi perche kii ma, maanaam pikiir ma wala ñu defal ma loo xam ne daal dootuma yëg xiif. Buñ ne woon loolu du dogloo, te même effet lay def ci aw yaram, boromam dootul soxla lekk, dootul soxla naan. Kon loola dëppoowul ak maandu, dëppoowul akum xel. Moo tax boroom xam-xam yi ne loola dafay dogloo, dafay jël attey lekk, dafay jël attey naan. Lañ koy tënk rek, xaw naa yaatal ci loolu mu wax ci wàllu qiyaas. Kon daal li nga xam ne dafay jël attey lekk ak attey naan dafay dogloo. Loolu nag buñ ko waxee di nga ci déggee ne bu fekkee ne paj la moo xam ne wala dafay pikiiru pikiir yoo xam ne du loola, du attey lekk wala attey naan la lay jël, waaye faju la rek, faju la rek, ndax dagan na ci moom, moom mi woor mu def ko am déet, wala bu ko defee dafay dog kooram. Loola li ci borom xam di wax mooy ne ki nga xam ne dafa aajowoo jël ay piqûre, wala médecin bi ne ko da ngaa war a pikiiru, te loo xam ne du lekk ak naan lay jariñ ci moom, mooy faj la rek, faj dafa am lu muy faj ci moom, dafa feebar. Awalan xamoon nañ ne ki feebar Yàlla subhanahu wa taala daganal na ko mu dog. Waxoon nañ tamit feebar boobu mooy ban feebar, te mooy feebar bi nga xam ne bu wooree xëj na koor ga dafay yokk feebaram booba, wala si daj coono bu rëy rëy rëy, Yàlla may na ko mu dog ba weeru koo jeex mu fay fan yooya mu dogoon. Mais bu fekkee ne nag moom dafa yëg ne moom war naa mën a woor, waaye médecin bi nee na ko faw mu pikiiru, kooka borom xam li ñuy wax mooy ne bu fekkee pikiir yi mën na koo def saa su ndogoo ak saa suy xëdd, moom moo gën, xam ne bëccëg bi du ko soxla. Waaye nag bu fekkee paj la moo xam ne médecin yi dañ na ko faw faw régulièrement mu koy jël ci waxtu yi ak waxtu yi ak waxtu yi, comme yenn feebar yi wala yenn antibiotiques yi nga xam ne faw noonu la ko mën a jëlee, yenn piqûre yi, borom li ñu wax ci moom mooy ne dafay dog, kooka dafay dog, ko defee mu jël piqûre yooya, ko defee Yàlla subhanahu wa taala may na ko mu dog, mu fay ko ci yeneen fan bu weer koor jeexee. Am ci yeneen borom xam-xam ñoo xam dañ ne bu fekkee ne piqûre yoo xam du lekk ak naan lay jëriñ ci doomu aadama bi, du dog koor, piqûre du dog koor. Bokkul ak ba léegi li ñuy wax ci comprimé yi, ndax bu fekkee ay Pilule la yoo xam da koy jël moom, koor ga dafay dog. Waaye pikiir lañ ne ñoom comme lii jariñul ci yaram wi lekk ak naan, mën na koo def ci bëccëgu weeru koor te kooram nga dog. Waaye bu fekkee ay doom la yu muy naan, bu ko naanee ci bëccëgu weeru koor bi, kooram nga dog na. Kon loolu mooy différence. Juróomeel bi ci biir yi nga xam ne dafay dog koor, mu lim ko, mu ne xaamisan inzaalu lmani bi shahwa bi fi'lin min as-saa'im. Maanaam mani bu fekkee dafa génn ci aji woor ji, ki woor te bànneex waral ko, waaye fekk moom mi woor moom moo ko provoqué, moom moo ko waral, moom moo ko waral, bu boobaa kooram dafay dog. Fa ida anzala al insanu maniyan bi shahwa bi fi'lin minhu faqad fasada sawmuhu. Mu ne nit ki saa su mani yu génnee ci moom te bànneex waral ko, te moom moo ko provoqué, moom moo ko waral, kooka kooram dafay dog, kooram dafay yàqu. La koy tegtale mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ya rasul allah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Qaala ara'aytum law wada'aha fi lxaram akaana alayhi wizr? Fakadhalika ida wada'aha fi lxalaal kaana lahu ajr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a waxoon ne leen nit ki day même jote gi muy joteeg soxnaam daf si am tuyaaba. Ñu ne ko waaw, yow mi Yàlla yónni, nit ki naka lay defee loo xam ne bànneex la ci moom ba noppi di si am tuyaaba? Mu ne leen waaw, bu fekkoon si lu xaraam la ko def, ndax du si am bàkkaar? Ñu ne ko ahankañ. Mu ne kadalika bu fekkee kon ci lu dagan la ko def dafay am tuyaaba. Mu ne walladi yudau min alshahwa huwa almani. Wa qaala allahu taala fi alxadis alqudsi fi alsaa'im yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Mu ne kadalika ci xadis qudsi borom bi tabaraka wa taala ne jaam bi day dafay bàyyi lekkam, bàyyi naanam, bàyyi ay bànneexam, te man rek man maa tax, man Yàlla subhanahu wa taala. Kon wax ji mu wax ci xadis bi ne dafay bàyyi ay bànneexam, dafay wane ne kon bànneex yooya dafay dog koor. Kon bàyyi gi muy bàyyi lekk ak bàyyi naan, kadalika bànneex yooya dafay dog koor. Kon lii ci wàllu xadiis, ci wàllu wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la borom di sukkandiku ànd ak laaya ja. Kadalika am na yeneen xadiis yoo xam dina ñëw insha allahu taala ci waaja ba mu joteeg soxnaam ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan mooy àtte bi. Kon mu ne fa in nazala ay almani bi gayri shahwatin minhu an yakuna fi linsani marad yanzilu ma'ahu almani fa innahu la yaftur. Wa qawluna bi fi'lin minhu, dangeen bàyyi xel ci liñ waxoon, dañ koo tënk ci ñaari mbir. Awalan, maniw bi ba muy génn bànneex moo ko waral, ci bànneex la génnee. Ñaareel ba ci loo xam ne moom moo ko provoqué, moom moo ko waral. Ñaari charte yooyu bu ci dañ rek koor ga du dog. Wax na ko fii, nee na ndax bu fekkee maniw bi dafa génn te bànneex waralu ko, ndax nee na yenn saa dina am nit ki feebar, nit ki mën naa feebar loola génn ci moom te du bànneex, waaye dafa génn rek ngir feebar bi mu feebar moo tax loola génn ci moom. Nee na kooram du dog. Ñaareel ba, bu fekkee du moom moo ko provoqué, du moom moo sabablu loola génn, koor ga du dog kadalika. Te mooy li ñuy tuddee al ixtilaam. Nit ki tëdd na nelaw, yeewu na, gis na ne loolu génn na ci moom, gént na, kooka du coobareem, kooram du dog, kooram du dog. Ñu bari dañ koy laaj naan ah man day dama tëdd yeewu gis ne gént naa, ndax sama koor gi dama koy wéyal wala nangam am, kooram du dog. Kooko dafay wéyal kooram, loolu def benn effet ci koor ga, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, moom sababluwul ci lool.
Moo tax fu mu ne fii bi mu waxee bi fi'lin minhu ay bi ixtiyaarin minhu, fa in lam yakun ay bi fi'lin minhu ay bi ixtiyaarin minhu fa innahu la yaftur. Kama law anna insanan qawiya ash-shahwa sari'a al-inzal bi mujarradi annahu fakkara fi al-jimaa' anzal, lakinahu ma harraka ay shay, lam ya'bath bi dhakarihi wala tamarraga ala al-ard wala ghayri dhalik, fa inna sawmahu la yafsud, li'anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna Allaha tajaawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam, wa hadha ar-rajul la amila wala takallam. Mu indi ci beneen niral, beneen exemple ci koo xam ne it maanaam du moom moo def, du moo sabab lu génne, maanaam ci du moom moo sabab lu génne mani boobu ci moom, ci koo xam ne nee na xëj na dafa am lu ñuy tuddee maanaam dafay yëg boppam bu baax, mujarrad yenn saay am lu jaar ci am xelam mën na koo jural loola. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla day moo teggal sama xeet loo xam ne dafa jaar ci am xelam rek te jotu koo jëf. Bu fekkoon Yàlla subhanahu wa taala dafay toppee nit ñi liy jaar seen xel, li ñuy xalaat dafay metti lool. Maanaam nit ki yenn saa lu ne lay xalaat, mën naa xalaat lu bon te du ko def. Kon Yàlla subhanahu wa taala toppee nit ñi li ñu xalaat seeni xel. Nee na bu fekkee waa ji moom lii dafa jaar ci am xelam rek, loolu am lu mu ko jural, kooram du dog. Waaye nag borom xam dañuy wax fii ne boobaa na xeex ak am xelam, xeex ak seytaane ba yooyu bu koy dikkal ci am xelam mu bañ cee continuer, ba mu koy jural yenn yi. Loolu la bëggoon a bàyyi la xel ci lii nga xam ne mooy dog koor ci liy génn ci nit. Juróom benneel ba nee na attaqayyuu amdan, attaqayyuu amdan, ki nga xam ne kadalika moo provoqué li nga xam ne mooy wàccu, moo wàccu wàcculu ba daal di wàccu, kooku kooram dafay yàqu. Amma nag bu fekkee ne wàccu mi da koo dikkal bett ko te du moom moo ko sabablu, boobaa kooram du yàqu. Nee na fa ida taqayya al insaanu amdan, bu fekkee nit ki dafa wàccu wàcculu te tey ko, bi an xaraja altaamu min maidatihi, ba loola génn ci biiram, génn jaar ci gémmiñam, kooko dafay dog. Amma wa in galabahu alqay, bu fekkee ne da koo bett, moom deful lu koy wàcculoo, bi duni qasd, jubluwu si wàccu it, bëggul woon a wàccu, kooka du dog. Ndax nee na comme ni ñëwee ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu wax ne man daraahu alqayu fala qadaa alayhi wa man istaqaa fa alayhi alqadaa. Ki nga xam ne wàccu da ko bett, kooko day fay waru ko, maanaam du fay bis booba. Waaye ki nga xam ne nag moom moo wàcc wàcculu ba wàccu, kooka fay da koy war, fay da koy war bis booba dafay dog, koor booba dafay dog. Nee na loolu mooy liy tegtal bi ci wàllu texte yi ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ci côté xel, li tax kooku kooram di dog ak lan moo tax ñu naan par exemple wàcc dafay yàqu koor, te li ñu gënoon a xam mooy ne woor li koy dog mooy liy dugg, pas liy génn. Maanaam boo lekkee dara ñu ne dog nga, amaa nag nga génnee dara sa biir ñu ne sa koor ga dog na. Lan moo ko waral? Nee na loola li ko waral anna taqayyu'a yud'ifu al-badan li'annahu yaxruju at-ta'aam wash-sharaab alladhi fi al-ma'ida, wa idha xalat al-ma'idatu min at-ta'aami wash-sharaab fa inna al-badana yad'ufu bis-sawm, fa inna min muqtadaa xikmati llahi azza wa jal an yakuna al-qay'u muftiran, fa naqulu lis-saa'im la tataqayya fi siyaami al-fard, fa in idturirta ila dhalika fa innaka fi hadhihi al-haal taftur wa yajuuzu laka al-aklu wash-shurb lituciida lilbadani ma faata min quutihi.
Lii yëpp di dellu ci maandu gi sharia maandu ak xereñ gu réy gi diine lislaam àndal. Mu ne ndax nit ki bu wàccoo, te en général wàcc mooy nit ki dafay génn lépp lu newoon ci biiram, ba biiram ba dafay set wicc ci lekk ak naan, te nee na loola nekkoon ci biiram moo ko waroon a may kàttan ci muy taxawe jaamu Yàlla yi, te koor googu bokk ci jaamu Yàlla yi ak yenn jaamu Yàlla yi mu waroon taxawe. Bu ko defee, bu fekkee loolu daf koo dal, day mujj faible, day mujj. Moo tax yenn saa bu nit ki wàccoo nga gis faiblesse gi nekk ci moom, rawatina yenn wàcc yu metti yi. Bu ko defee nee na dafa kon dafay dëppoo ak xereñu borom bi tabaraka wa taala. Bu fekkee ne kooru naafila la, ñu ne ko sa koor googu day yow jarut nga koy kii dog na. Bu dee kooru farata la mu def ko, koor ga dafay yàqu, dagan na si moom bu boobaa mu lekk mu naan si bëccëg boobu, même bu dee si weeru koor la. Ki nga xam ne nee na weeru koor la, wàccu bi dab ko, wàccu bi bett ko ba li mu nekkoon ci biiram bi yëpp mu génne ko, kooram googu dafay dog. Dagan na si moom mu lekk mu naan si bëccëg weeru koor booba. Ndax lan? Ndax yaramam da koo soxla. Bu weeru koor jeexee bis booba da koy fay, bis booba da koy fay. Bu ko du comme ñeneen ñi ñu koy waxee ne comme koor gi dog na, maanaam du lekk du naan, day toogee noonu. Bu boobaa amul sens, day toogee noonu ba ndax li tax ñu ne la yow sa koor gi dog na muy mooy li génn saw yaram te sa yaram da koo soxla, bokkul ak yeneen yi nga xam ne par exemple mën nañ ne kooku amul koor waaye dafay imsaak, yenn saa dafay am, kooku moom du lekk du naan, donte ne bis booba da koy fay. Comme ci yenn masala yi ki nga xam ne par exemple dafa yéex a dégg ne weer wi seen nañ ko par exemple, te fekk moom jàpp na ne bis boobu bokkul ci weeru koor, bi ko xibaar bi yeggee ne mu am ko lu leer ne bis bi day ci weeru koor la bokk, borom dañu ne kooka day téye boppam ci lekk ak naan des ci journée bi, doon ne bis boobu après da koy fay. Am na si borom xam ñu ne sax bis booba da ko fay, ndéem yéene woon na ne moom fu ñu ko naan weeru koor la rek mu woor, waaye dafay téye boppam ci lekk ak naan ci li des ci journée bi. Amma kii nag déedéet, kii comme ni ko al-Allaama Ibn Uthaymin di waxee ci barab yu bari ci ay téeréem, comme Yàlla subhanahu wa taala daganal na ko mu dog, moo xam kii la, moo xam ki am yeneen ngànt yi la, ki feebar, ki nekk ci ab tukki, jigéen ju ànd ak ngàntam, kooku dagan na muy lekk ci bëccëg weeru koor wala muy naan, dagan na mu ci lekk. Kon loolu mooy juróom benneel ba. Juróom ñaareel bi mu ne alxijaama. Alxijaama it dafa bokk ci mbir yi nga xam ne boroom xam-xam yi lim nañ ko ci dog koor, te mooy lan? Gàjjulu ak li ñu tuddee gàjj. Nit ki deret jooja muy génn ci aw yaram, ñenn ñi di ko def ngir faju, yenn say deret ju dee lay nekk, wala nit ki feebar yenn feebar yi, ñu ne ko bu gàjjuloo ñu génne deret jooja ci moom dina yëg ak péex. Yenn saa ñu ko def ci bopp, yenn saa nañ ko def ci yeneen i barab ci aw yaram wala ci tànk. L'essentiel deret jooja ñuy génne muy gàjjulu dafay dog koor ci wax ñu bari ci boroom xam-xam yi. Mu ne fa ida xtajama as-saa'im, bu fekkee ki woor dafa gàjjulu, wa dahara minhu dam, ba deret jooja génn ci moom, fa innahu yuftiru, koram googa dafay dog, kooka koram googa dafay dog. Ndax lan mooy tegtal ba? Mu ne wa dalilu dalika xadisu Shaddad ibni Aws, xadis bi nga xam ne Shaddad ibni Aws nettali na ko, jëlee ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne aftara alxaajimu walmaxjuum, aftara alxaajimu walmaxjuum. Kii gàjjulu day ak ka koy gàjj, ñoom ñëpp seen koor ya dog na, seen koor ga dog na, kii gàjjulu ak ka koy gàjj. Kadalika boroom xam ne wax nañ ci xadis bi, waaw, ki gàjjulu moom nee nañ deret ji génn ci moom moo tax mu dog. Waaw, ki ko koy defal nag moom lan moo tax kooram di dog? Ñu ne ndax bu njëkk ak nit ñi nañ daan gàjjee, nga xam ne am na par exemple bu ñu Daggee yaram bi samp ci seen kii yooyu, yenn saa dañ koy muucoog seen gémmiñ, seen kii yooyu ñu utiliser muucu boobu ñu koy muucoog seen gémmiñ. Boroom xam-xam yi wax ne mënta ñàkk am deret joo xam ne wala loo xam ne dafay jàll ci biir, loo tax seen koor yi di dog. Bu mu ci mënti nekk, moom mi koy def ak ka ko koy defal, ñoom ñaar ñëpp ñu ne seen koor dog na. Kadalika al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala wax fii, lii mooy tegtal bi ci wàllu texte yi. Ci wàllu xelit nee na lañu waxoon ci kële ki nga xam ne dafa wàccu ak faiblesse ba koy jural, kadalika kii nga xam ne dafay génn ci aw yaramam deret ju bari, loolu da koy jural faiblesse, da koy jural faiblesse ba du mën a tenir. Bu boobaa koor ga dafay dog, dagan na ci moom mu lekk mu naan. Waaye nag buñ ne dagan na ci moom mu lekk mu naan, nit ki bu mu ko jaaree ne comme loolu dagan na rek mën naa dem gàjjulu ci bëccëg weer ko, déedéet, déedéet. Boo xamee loolu da nga bàyyi ba ndogu nga def ko, wala bu fekkee mënoo koo def lu dul ci bëccëg te nekk loo xam ne nécessité la, nga bàyyi ba weer koor bi jeex nga gàjjul. Bu fekkee ne nag loo xam ne nécessité la, faw nga def ko, fajkat bi ne la faw nga def ko, boo ko deful, comme ni ko borom waxee, ñenn ñi seen deret ji ni mu mel seen yaram, buñ ko deful mën na leen a jural leneen. Ñu ne faw nga def ko ci te waxtu yi nga ko war a def, bu boobaa dafay jël at tey ki feebar mu dog, mu dog. Waaye liñ ci jublu mooy nit ki du jël bunt booba rek ne comme may nañ ko, ne comme nee nañ ki gàjjulu koor ga dafay dog, ne saa su ko neexee mu def ko, déedéet. Bu koy def na bàyyi ba ndogu wala mu bàyyi ba weeru koor jeex. Kadalika mu wax fi lu am solo moom al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala ba léegi ci nañ ko waxee woon ne comme jamono dafay dox, am na ay mbir yu bari yoo xam ne dafay xew ci jamono te xewlu woon bu njëkk, te dafay baax ci boroom xam-xam yi yooyu ñu koy leeral, ñu ko leeral jullit ñi ndax dañ koy soxla. Mu ne wa yuqaasu ala alxijaama ma kaana bi maanaaha, mu ne dees na ci nattee lépp loo xam ne dafay jël maana gàjjulu, lu ci mel ni lan, ka an yusxaba min al insaani damun kathir, ne koo xam ne dañoo jël ci moom deret ju bari, dañoo jël ci moom deret ju bari, wala sax du moom moom maye deret yi ñu jël ko ci moom, maanaam ñu jël ci moom deret ju bari, wala sax comme accident yi xew léegi rek, nit ki deret ju bari jóge ci moom, deret ju baree baree bari jóge ci moom. Ne wa hada yaqa'u axyaanan ida ixtiija li dami al insan li yuxqana fi insanin axar, moo xam ci nee na ci wàllu maye deret yi la yenn saa day am, bu fekkee ne dañoo am malade boo xam ne urgent la, dafa soxla deret, te ñu ne deret bii la soxla, te ñu wër a wër a wër, kii rek moom moo ko am fi mu ne nii, kii rek moo ko mën a sauver, kii rek moo ko mën a sauver. Kooka ñu jël ci moom lu tolloog li kii di soxla, te loolu ñu jël ci moom bari na lool, kooka koram boobu dafay dog, dafay jël attey xijaama, dafay jël attey xijaama. Bu fekkee ne nag ñu bari lañ ñoo xam ne ñoom ñëpp mën nañ ko may deret, buñ jëlee ci kii tuuti, jël ci kii tuuti, jël ci kii tuuti, dajale loola jox ko moom malade bi, bu boobaa koor ga du dog bu fekkee lu tuuti lañ jël ci moom. Waaye nee na bu fekkee dañuy jël ci moom lu bari loo xam ne daf koy jural faiblesse comme ni ko xijaama di defee, koo ñooña kooka kooram dafay daldi dog, ndax même yilla ji moo sa nekk. Loola junjoon nañ ko ci beneen dars bi ci attey koor, kitaabu siyaam, ci Bulughul Maram. Moom al-allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala kadalika bi mu waxee ne buñ ne lii dafay dog koor, kon nit ki bu fekkee ne dafa dem ci fajkat bi ñu war koo analyser wala ñu jël war a jël ci moom deret, loola du ko dog, ndax loolu deret ju bari joo xam ne dafay dog koor comme fii lu tuuti xëj na lañuy jël ci moom soxla ko, loola du dog koor, kon mën na koo def.
Ñenn ñi laaj ndax dama am analyse, ndax mën naa dama woor, mën naa déedéet. Loola ñu jël ci moom lu tuuti loola du dog kooram, comme ni ko al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala waxee. Loolu mooy juróom-ñaareel bi. Juróom-ñetteel bi ci mbir yi yàqu koor ak yi koy dog, xuruju damil xeedi wa nifaas. Te jigéen ñi moom ko, te mooy koo xam ne deretu mbaax dafa génn ci moom, wala ci bëccëgu weeru koor mu wasin si moom ndaw si fekk dafa wooroon, deretu njureel tàmbale génn ci moom, kooka wala ñoom ñaar seen koor dafay daal di dog. Mu ne fa ida xaadat almar'atu wa hiya saa'ima fasada sawmuha walaw lam yabqa min annahaar illa 5 daqaa'iq. Nee na ndaw si bu dee dafa woor ci bëccëgu weeru koor, mu gis li nga xam ne mooy mbaax, koor googa dafay daldi yàqu, koor googa yàqu na. Même bu fekkee ne sax avant ñuy ndogu 5 minutes la ko gis, bu wooroon bëccëg bi yëpp ba dara desul ñu ndogu lu dul 5 minutes wala lu ko gën a néew, 3 minutes, mu yëg ne loolu génn na ci moom, koor googa moom yàqu na, bis booba yàqu na, da koy fay. Mu ne walaw xaadat bacda gurubi shamsi bi 5 daqaiq fa innahu la yafsudu sawmuha. Bu fekkoon nag dafa dog ba noppi, bi mu dogee ba noppi ñu teg ci 3 minutes, 5 minutes, ci la koy doog a yëg, ci la koy doog a gis, bis booba moom am na ko, maanaam koor googu du yàqu, koor googa du yàqu, ndax bi muy génn fekk na mu dog ba noppi, fekk na jant bi so. Mu ne wal ma'ruf inda kathirin min an-nisaa an al-mar'ata idha haadat ba'da ghurubi ash-shams wa qabla salati al-maghrib fa inna sawmaha yafsud wa hada ghayru sahih. Mu ne wuute nag li ñu jigéen ñu bari yaakaar, ñu bari jigéen ñu bari nee na bu fekkee dañoo nodd, dafa dog fekk dafa wooroon, mu dog te julleeguñu timis, ci la ko gisee, ñu gis ko te julleeguñu timis, ñu jàpp ne bis booba moom yàqu na. Déedéet, koor gi amul rapport ba léegi ak julli timis gi. Comme moom dog na kooram, te ba muy dog kooram gisu ko, diggante booba mu dog wala diggante ba mu ko gisee ak ñuy julli timis, loola amul benn rapport. Julli ga la dul def, timis googa la dul julli ndax ngant dikkal na ko, waaye la weesu moom weesu na, maanaam koor ga mu dog te ba muy dog gisul woon, koor googa moom wér na. Kon nee na loola jigéen ñu bari li ñu yaakaar du loola. Fa inna sawmaha yafsudu wa hada gayru saxiix, lida fa yanbagi tanbihu nnisaai ala hadihi almasala. Mu ne kon loolu tax ñu war a bàyyiloo xel jigéen ñi masala mu mel nii. Bal inda ba'd an-nisaa ziyaada fi lxayta aw alxiita. Bal nee na am na si jigéen ñoo xam ne sax dañuy gën a ñoom fagaru, nee nañ dañuy gën a def li gën a wóoru, te mooy lan? Innaha ida xaadat qabla salaati al-ishaa fa inna sawmaha dalika al-yawm yakunu fasidan. Am na ñu gën a teengal nee na ci jigéen ñi ne bu fekkee dafa gis mbaax avant geewe, moom bàyyi timis sax waxtu, mais nee na avant geewe, fekk geewe jotagul, boo ko gisee rek bis booba moom dafa yàqu. Déedéet, buñ la nee avant timis kay yàquwul, avant ngay julli timis, kon kay geewe waxi nopp, maanaam bu fekkee ci diggante timis ak gee la ko gis, journée booba jàll na. Journée ci lislaam mi ngi tàmbale comme ni ñu ko waxee woon sànq ci waxtu wi nga xam ne moom lañ natt ci koor, fi fajar gi xaree ba fi jant bi di sowe. Kon bu fekkee jant bi sona mu dog, jeex na, bis booba jeex na, dugg nañ ci guddi. Guddi beneen àtte la, guddi beneen àtte la. Am beneen masala boo xam ne aju na ci loola ba léegi ci jigéen ñi, te mooy wax ji mu wax ne as-saxiix xatta law intaqala xaydu almar'ati wa axassat bintiqaali ddami walakinahu lam yaxruj illa ba'da gurubi ash-shams fa inna sawmaha saxiix Wa annahu la ibrata bi intiqaalihi xatta yaxruj. Masala mi mooy bu fekkee ne moom ndaw si yëg na ci aw yaramam ne am na lu mu yëg, comme bu fekkee dafa baaxoo di yëg loola ci yaramam sax avant mu koy gis, comme moom yëg na ko, nee na te maanaam bi mu koy yëg ak fi jant bi di sowe, yëg na ne am na lu wàcc, par exemple ci deret ji am fu mu jógee wàcc, waaye ba léegi génnagul, ba léegi génnagul, ba mu dog, jant bi so mu dog te gisagu ko, génnagul, kooko kooram wér na, kooko kooram wér na. Bu fekkee gannaaw bi mu dogee ci lay doog a génn deret ji, ci lay doog a génn nag ba mu gis ko, kooko kooram wér na. Kon daal feek gisu ko te jant bi sowagul, dogagul, ci la ko gisee, kooko la kooram di yàqu. Ki nga xam ne gis na ko fekk jant bi sowagul wala dogagul, kooko la kooram di yàqu. Amma mujarrad mu yëg ko ci aw yaramam te gisagu ko, kenn du si lal àtte. Mu yëg ko ci aw yaramam te gisagu ko, kenn du si lal benn àtte. Te nee na liy tegtalam loola, wa dalilu dalika anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam su'ila an almar'a tara fi manamiha ma yara arrajul hal alayha min ghuslin, fa qala na'am idha hiya ra'at al-ma'a, idha hiya ra'at al-ma'. Wa hadha yadullu ala anna mujibat al-ghusl aw mufsidat as-sawm fima yakhruj la budda an yakhruja wa yura. Nee na li tegtalam mooy ndaw sax ba mu ñëwee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, bu fekkee jigéen dafa gis li góor di gis, maanaam dafa gént li góor di gént, ndax boobaa sangu da koy war, ndax sangu farata da koy war? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, bu fekkee ne gis na ko, bu fekkee gis na ndox, bu fekkee gis na ndox mi. Nee na kon Yenente bi dafa lal àtte bi, da ko wekk ci mu gis ndox mi. Kadalik la même chose la ñuy wax ci mbaax. Bu fekkee ne moom gis na ko, du yëg na ko, waaye gis na ne génn na, kooka la kooram di yàqu. Mais fekk gisu ko, koor ga du yàqu. Kon juróom-ñetti mbir yi mooy yi nga xam ne dafa yàqu koor, muy lekk ak naan, rapport sexuel, xijaama mooy gàjjulu, ak waccu, ak maanaam ki nga xam ne dafa waccu te tay ko lañ ci jublu ci waccu, ak lan, ak lii di mbaaxu jigéen ñi, ak deretu njureel. Juróom-ñetteel ba mooy lan? Des na de Xuseen. Ak xurujul mani, maanaam mani bu génnee ci nit ki te fekk moom moo ko provoqué te moom moo ko tey. Léegi nag mboolem juróom-ñett yi ñu lim fii, juróom-ñett yi ne ñu ne la day dogloo koor, dafa am charte yu war a daje ngir ñu ne koor ga yàqu na. Du ne mbir yi dafa am rek ñu ne koor ga yàqu na, waaye dafa am charte yu war a daje, muy ñetti charte. Charte yooyu feek dajewul, kooko kooram yàquwul. Loolu nag ci jotaay bii di ñëw insha allahu taala lañuy lim charte yooya. Ak kadalika maanaam bokkuñu ay àtte ci ki nga xam ne kooram dafa yàqu ci mbir yii, lekk ak naan ak yooya, bokkul ak ba léegi rapport sexuel bu fekkee moo yàqu kooru boroomam te moom moo ko tey, comme charte yi bu dajee, comme ni ñu koy waxee, dafa am leneen lu koy war, muy kafaara lu diis lu ci borom bi tabaraka wa taala teg. Loola dinañ ci ñëw ci bind bi di ñëw ak charte yooyu war a daje ngir ñu àtte ne koor ga dafa yàqu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.